Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois. Tey nag ñu ngi fii ci Colobane, fas yéene waxtaan nag lu jëm rek ci mbirum réew mi, tolluwaayu réew mi. Ñoom ana naka lañ ko daal di gisee, waaye tamit naka la ñu gisee visite Ousmane Sonko, visite officielle fële nga xam ne rek moom mooy Chine, ak tamit la nga xam ne àdduna ko te mu nekk njariñ ci Sénégal. Naka lañ ko daal di gisee ak ban jàngat lañ ci daal def? Waaye tamit duñu tëj sans pour autant ñu waxtaanee vidéo bi nga xam ne jamono ci moom mooy des polémiques ci réseaux sociaux yi. Naka lañ ko gisee visite ki nga xam vidéo bi nga xam ne ñu ngi seen Macky Sall, l'ancien président, muy jàng alxuraan? Naka la ñu gisee boobu les vidéo ak itam ban xalaat lañ ci daal di am? Ngeen topp ñu, ñu daal di waxtaanee loolu. Di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci caméra bi.
Waaw, gars yi de moom lu ñu waxoon moom ñu ngi ci moom. Da di àdduna rek moom, boo gisee moom compte bu nekk ci benn lay tàmbalee. Waaw, loolu la rek, mais gis nañ ni moom lu ñu waxoon bi ñu lu ñu digoon yëpp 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 ñu ngi ci nag. C'est daa fekk ne dafa laaj temps moom, te temps boobu ñun ñu leen fal moom pare nañ pour may leen ko ba heure bu lépp yemmee rek, incha Allahu rabi.
Ñu gis ne coow li bëri na trop. Yéen ñi leen fal, comme ni nga ko waxee, mën nga leen may temps, mais ñu gis ne ñii ñooy maanaam régime boo xam ne bañ ñëwee tak la leen commencé ërtal ne yéen a waxoo da ngeen di changer Sénégal, force ngeen koy changer fii ak.
Dëgg la, non, loolu moom c'est normal, ñoom war nañ ko xaar sax, parce que liñ fi fekkoon la, dañ fi fekkoon système boo xamante ne maanaam depuis 60 ans, 62 ans ñu ngi fi amoon benn pàcc population boo benn cercle restreint nit yoo xamante ne ñoom ñoo si doon bénéficié wu. Donc tey ñooñu boo leen yàqalee rek, tu vois ce que je veux te dire, te ñu nekk ay ñoo xamante ne dañ amoon doole, ñi leen naan dégg ci ay milliards rek yu demee noonu. Donc war nañ mun a xaar lii nii. Waaw, loolu moom je pense pas que ñoom dina détourner seen attention. Ñoom moom ku leen gis sax xam ne que ñoom dañoo focus, ñoom heure bu ñu xëyee ñu ngi ci li ñu war a nekk. Xanaa ñun ñi sax toppale ñooy nekk di tonton teg, mais ñoom ku leen xool ñoom sa xel lay dal, parce que ñoom bàyyi ñu xel lool sax. Waaw, te unanimité moom amul fenn moom. Waaw, loolu moom du problème.
Voilà, Ousmane Sonko dem na Chine, nekk visite boo xam ne gis nañu dina jàpp nañu dina bénéfique ci réewum Sénégal. Visite bi lan nga ma ci?
Waaw, visite bi moom gis nañ ni dem na Chine, te xam nañ ni moom maanaam moom lépp lu muy def rek bokkul comme lu ñu tàmmoon di am, nga xamante ne suñu ñu ji njëkkee heure bu ñu génnaan yow doo ci sax bàyyi xel, parce que da nga xam ni que kii génnam bi du intérêt population bi, maanaam du ci am. Mais Sonko boo gisee Chine bi, tu vois, maanaam événement la, parce que ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo nekkoon ak moom xam nañ ni que heure bu jugee wala ci lépp lu mënti nekk rek intérêt Sénégal lay jiital, te xam nañ ni que loolu mooy objectif am, te ñu ngi ñaan Yàlla moo atteindre ko ci intérêt Sénégal boobu yëkkati ko tax mu dem, te lépp lu mu ciy ut rek Yàlla na ko Yàlla may, parce que bu ko Yàlla may rek ci ñun lay répercuté wu, incha Allah.
Mais ñii di wax que ne ñii di doon wax que ne Ousmane Sonko ñemewul génn Afrique, ndax bu génnee Afrique mbirum Adji Sarr dina ko rattraper, ainsi de suite. Ñii di wax loolu lan?
Non, loolu moom xam naa ay diabolisation la rek, ay waxu opposant, tu vois ce que je veux dire. Mais ñoom ñi koy wax sax, ku leen yaakaar naa ku leen jëloon ci rukk wala ku leen tegaloon kaami duñ ci teg seen loxo waat. Waxu opposant pour diaboliser rek, mais wax moom day fekk ni nga am fenn foo ko teg, parce que Sonko du mandat d'arrêt international, CPI kiiwu ko, donc xëy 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 rek naka Afrique la mu ne am. Loolu moom waxu diabolisation la moom. Loolu moom man fu ma ko déggee rek ay damay ree rek jàll, xam ni que ay waxu diabolisation, mais du wax boo xam ne wax bu taxaw la.
Waaw, réew mi de ñun instant jàpp naa réew moom ñun ñu si jàmm bu baax a baax a baax. Ñun instant réew moom jàpp naa ne nice quoi, mooy loolu.
Waaw. Ñi di wax que ne réew mi daa metti ba fi ñuy ñëwee ba léegi xaalis amul, dara amul, njaay mi doxul.
Ah, njaay mi de ñun weesuwul di jënd li ñuy jënd, ñu ngi koy jaay di jëndiwaat. Kon jàpp naa ne njaay mi mu ngi dox. Jàpp naa ne tamit réew mi ngi dox, parce que réew mi moom aduna lépp li si ëpp solo mooy jàmm, te réew mi am na jàmm. Kon réew mu dox moom si jàmm lay commencé quoi. Jàpp naa ne kon naa mooy loolu. Instant yi nekkuñ si ay fitna, nekkuñ ci dara, mooy loolu.
Xaalis amul de.
Ah, xaalis ñi koy liggéey ñi ngi koy am de, mais ñu doon naxante moom amuñu xaalis moom. Instant yi ñoo koy wax naxantekat yi.
Ci doon naxante maanaam?
Waaw, naxantekat yi ñoo koy wax de. Xam nga réew moom instant yi naxante jeex na fa, loolooy problème bi quoi, mooy loolu. Mais réew
mi dañoo naxante.
Non, daa am ñu doon naxante. Xam man sama genre gi dañuy liggéey, naxante wuñ, mais daa am ñu doon naxante. Naxantekat yi nag ci ñoom la réew mi doxul waaw.
Léegi ñu dugg ci visite Ousmane Sonko ca Chine. Ousmane dem na Chine jamono ci am na nag mbir yu am solo yoo xam ne mi ngi ko fi waxtaanee. Dem na sax bay woo investisseur à ce ku ñëw fii investir ci réew mi. Visite Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko moom bu jëlee vol dem ba Chine pour dafa def ay visite, jàpp naa ne carrément njariñu réew mi la fa wuti, wuti wu fa njariñu boppam. Comprendre nga? Kon jàpp naa ne njariñu réew mi la fa wuti quoi. Ousmane Sonko nekkul benn nit boo xam ne waye waye la, wala nit boo xam dafa ñàkk fayda bay dem fii ba Chine liiwu fa.
Amul du doxewu fa lu njariñu réew mi quoi, moo la njariñu réew mi la fa uti. Ma loolaa jàpp, waaw.
Te gis ngeen daal njariñ bi askan nañ ko gis.
Ah, njariñu réew mi kay, su ko Ousmane Sonko doxee kay, ñëpp nañ ci gis seen bopp. Mooy loolu, ñi nga xam ne carrément jub nañ, waaw, tegu ci li ñu war a tegu, dinañ ci gis seen bopp. Mais ku jubu tamit doo ci gis sa bopp. Sa nga am sono si boo bëggee dégg-dégg, ñi jubut ñooy ne di wër di wax, ñooy wër ne di wër di saaga, di wër di kii nii. Mais ñi jub, wax dëgg Yàlla, réew mi ngi neex ci ñoom, waaw. Non, sant Yàlla kay moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci gis suñu bopp. Ma man li may liggéey maa ngi ci gis sama bopp, waaw. Te tamit sama occupé yi nekk fii nii, ñu ci bëri ñu ngi gis seen bopp fii nii. Mooy loolu, loolu laa jàpp quoi. Mais ñeneen ñi ne fi ci kii di wax moom, di wër di fen, di wax loo xam ne waruñu koo wax ne ci réew mi. Te ma li ma la ci ñim naqari, fenkat yi, tapalekat yi, ci ñoom ci la réew mi metti. Xam nga daa am ñoo xam ne noo wër di fen di ci tedd. Léegi nag Ousmane Sonko bi mu fi ñëwee, instant bii nii réew mi fen di jariñu jeex na fi. Fen moom instant jariñutul kenn, ak tapale jariñutul kenn. Fenkat yi laa wax, dem leen ngeen liggéey te ngeen ba seen caaxaan yi, waaw.
Mais ñi di wax que ne Ousmane ak Diomaye, le président Diomaye bi fi ñëw ba léegi wër la ñuy def, dugg fii génn fii ak yooyu li, ñooñu est-ce que dañoo xamul moo tax?
Waa léegi yow sénégalais moom, bu Ousmane Sonko toogee ñu ne daa toog, su wëree ñu ne daa wër. Moom na def li ko saf te teg ko ci yoon. Mais su toogee ñu ne daa toog, su toogoon tey di naan ba mu lii ba tey demut fenn, daa toog. Léegi nag kon su wëree ñu ne daa wër, moom na def li dal xelam. Te Ousmane Sonko jàpp naa lépp lu dal xelam moo baax ci Sénégal. Gars yi di ñii di comme tey gis nga borom gémmiñ gi naaj di wax jàmm, ñii di wër di wax yëpp yëpp yëpp, daa am lu tax ñuy wax. Xam nga la moo tax ñuy wax?
Lan moo tax?
Tapale yi nekk ci réew mi moo dox, moo amatul ci réew mi, moo tax ñuy wër di wax.
Lan ngay wooyee tappale?
Xam nga tapale mooy lan? Xam nga nguuru Macky Sall am na fii gars yu bëree bëree bëri ñu ngi ne ci réew mi di liggéey poste yoo xam ne mérito wuñ ko. Comprendre nga? Mérito wuñ ko. Loolu laa bëgg nga xam ko bu baax a baax. Ñooñu nag ñooy wër di wax instant yi fañ nekkoon nekkul fa, ñooy wër di wax di tapale ne ci ay caaxaan. Waaw, dañuy wax rek, waaw.
Mais gis nga vidéo bi nga xam ne moom la ñuy circuler tey ci réseaux sociaux yi, muy vidéo Macky Sall. Macky mi ngi toog ci ruqam, teewul vidéo boobu yàgg na ak yàggul, ñu ngi ko loqati génnee ko di ko.
Waaw, Macky Sall moom bu toogee yor alxuraan di ko jàng, xam nga lu ma koy xamal, dama naan ko golo du golo, yoonam newut ci alxuraan. Macky Sall golo la, mënut yaa.
Déet, bul wax loolu.
Barki alxuraan golo la. Golo moom yoonam newut ci alxuraan. Golo du jàng alxuraan, bu demee ba di ko jàng nag jaaxle na. Macky Sall moo neex moom, Macky Sall neex na, barki alxuraan. Macky Sall war naa, yow Macky Sall daa mën a tëri faa yi juba day jàng alxuraan. Yow neexo mu réglé, golo yoonam newut ci alxuraan, na réglé moo gën. Macky Sall ñun lu ñu naqari ci àdduna, Macky Sall ñu ko teg. Li ñu gën a naqari moo ñu ko teg. Àdduna Macky Sall laa ci gën a mere, barki Seydina Muhammad, moom laa gën a mere ci àdduna, barki alxuraan. Waaye Macky Sall moo yàq suñu réew mi dem yoonam nga naa ma lan. Billaahi wallaahi taala, suñu réew mi moo ko yàq, barki alxuraan.
Vidéo boobu tamit waru woon xale yi di ko partagé.
Nañ ko partagé kay, parce que golo moom bu téye alxuraan di ko jàng, da ngay xam ne carrément golo war na jàng alxuraan. Da nga koy partagé, ñëpp xam ne golo gaa ngi jàng alxuraan.
Bul wax loolu.
Waaw.
Voilà.
Ah, ni ma gisee daal, gars yi ni moom li ñu def moom noonu la rek, liggéey rek, te loolu leen gëm ñun, waaw.
Mais ñu wax ne réew mi doxul.
Réew mi doxul, ku liggéey moom di nga am xaalis, xamu ne ku liggéeyul, waaw, loolu laa gis.
Réew mi amul xaalis, doxul, neexul depuis fi ñu
Ñi koy wax ñëpp dañoo liggéeyul wala dañoo doxal tut, yaa ngi dégg, mais ñi liggéey ñu ngi am xaalis, waaw.
Da nga jàpp ne toog muy dox li mu fi jógee moo
Waaw, loolu ba mu fi jeexata, mais ñi nga xam ne doxalee tut moo tax ñuy wax loolu, mais ñi liggéey ñu ngi am xaalis, waaw.
Ousmane Sonko demum ca Chine, nag nga ko gisee?
Dégg ko.
Ousmane Sonko ca Chine, dem bi nag nga ko gisee, am na solo?
Sant Yàlla bu baax. Ousmane Sonko moom lépp lu mu dugg moo gën lu mu duggul, bilaahi, ndax moom liggéey doo nga la xam, waaw. Ousmane Sonko amul caaxaan, Diomaye tamit moom naka noonu, waaw. Réew moom wax dëgg moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaw, ndax dëgg te benn tapale, ah, dëgg te benn taxawaalu, gaa yaa ngi liggéey, ñi liggéey ngi am xaalis nag, xamul ñu liggéeyul, waaw.
Ñuy liggéey ñi ngi am xaalis.
Waaw, ñi liggéey moom ñu ngi am xaalis, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais ñii di wax que ne Ousmane ak Sonko ak, excusez-moi, Diomaye bañ fi ñëwee ba léegi wër dem dëkk ñëw dëkk dem dëkk ñëw, maanaam indiwuñ dara.
Waaw, ñooñu moom ay noonu lan moom, ñooñu moom mënu ñoo ñàkk di wax loolu moom, ndax dañoo yàgg di wax. Xam nga ko yàgg di wax moom, soo gisee dara rek wax, waaw. Te ñoom moom taxawaalul, waaw, yaa ma gën a xam, bokku ñu Macky Sall mi nga xam ne daa yàq réew mi soog di dem, waaw. Gaa yaa ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi liggéey, ñu ngi am xaalis, waaw, dara dara manqué wut.
Vidéo Macky Sall bi gis nga ko, vidéo bi nga xam ne jamono ji tey mooy wër ci réseaux sociaux.
Ah non, courant moom fépp a ñëw moom, incha Allah rabi. Mbay mbay na sa xol sedd, ñëppay ñëw, courant day ñëw.
Voilà.
Mais gis nga vidéo ki nga xam ne moom mooy le président, l'ancien président Macky Sall, vidéo bi muy jàngee alxuraan, nit ñi di ko partagé.
Moom bi mu jàngee lan? Macky Sall moom mos a xam dara. Macky Sall ak gars yi ma yem, kenn xamul dara, mënuñoo jàng sax. Gars yi nekk fii ñoo mën a jàng, ñoo mën a wax lépp, waaw.
Non, réew mi moom dëgër na fan yii, mais nag daa toll ci defar quoi. Te xam nga looy defar lu ne, il faut mu jël temps. Ba benn instant tey nee nañ boo doon tabax sax, il faut mu jël temps bala mooy jekk. Réew mi kon mu ngi defar, mais ñun am nañ yaakaar quoi. Ndax benn instant tey, ndax nun li nu gis nii doy nañu. Ndax benn instant tey daanaka Sénégal ñëpp a yem, muy police bi, muy ambulant bi, muy ñëpp. Te loolu lañ soxla ci réew mu am démocratie quoi. Waaw, loolu dañoo koy gis ci réew mi quoi. Ndax métti na nag, mais dina neex quoi. Ndax moom loo gis lu ne rek, jël benn nga day métti, mais à la fin ba dina neex. Ñun daal ñoo ngi xaar, waaw, te am nañ yaakaar ci ñoom quoi, waaw.
Daa mel ne ñii may ñu leen dara, ndax dañ daan may régime yi fi jaar, dañ daan leen may temps pour ñuy liggéey yooyu la, mais ñii de ba ñëwee lañ leen wax ne leen da ngeen war a changer parce que yéen ñu ko dig.
Am na ñoo xamante ne nii ñoom yàq moo leen neex. Am na ñoo xamante ne nii ñoom nee nañ ci réew mi, mais bëggul réew mi. Am na ñoo xamante ne ni ñuy pasar pasar réew mi moo leen neex. Xam nga démocratie, benn instant tey yow, benn instant tey bu nit ñi tolloo ñëpp yem, am na ñoo xam ne loolu du leen neex. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante ne nii yow tey suñ defoon lu baax sax duñ ko wax. Am na ñoo xam ne nii faay rek la ñuy gis, te moo tax yu baax yu bëree ngi nii, ay pomme de terre baa ngi fi, ay mbéy maa ngi fi, lépp mu ngi suqale ko ndànk-ndànk. Loolu bu avancé réew mi dina neex. Mais am na ñoo xamante ne yàq rek moo leen neex. Loolu nag kenn mënu ci dara, da nga leen di bàyyi di leen seetaan rek. Waaw, ndax bu élection amee nga xam ne ñooñ duñ dara ci réew mi. Waaw, bu amaatee nga xam ne ñooñ duñ dara ci réew mi, ndax ñii am nañ yaakaar ci ñoom bu baax a baax.
Dem Ousmane Sonko ca Chine.
Baax na, ndax benn instant tey yow, benn instant tey France gii ñuy wax amaloonu njariñ, Chine moo ëppal njariñ France. Benn instant tey ñun instant toll nii boo xoolee ay kii bi, APS bi, ñun Chinois yi li nu defal moo nu gën a yombal li nu kii defal, li nu français yi defar. Yaa ngi dégg? Kon mu dem Chine ñun moo nu gën a sax mu dem France. Waaw, am na njariñ, am na njariñ, am na njariñ bu baax. Waaw, am nañ ci yaakaar daal bu baax a baax.
Mais vidéo Macky Sall bi xale yi di wërale ci réseaux sociaux.
Macky Sall moom li gars yi naan train bi da ko fay bàyyi, mais da ko fay bàyyi. Yow yaa tollu as bii di door a jàng, di wax lu kenn xamul ci alxuraan, di yàq alxuraan. Booy jàng da ngay jàng ay loolu looy vidéo yi. Yow yaa nekk sa nekkan jàngal, bu fekkee ngir Yàllaa tax ngay def.
Dañ koo filmé de.
Moo ko neex, bu ko neexutoon kenn du ko génne. Xam ne am na faa yoo xamante ne nii kenn du ko génne, moom def na ko te nangut kenn génne ko. Waaw, kon na jàll ci leneen, bàyyi sunu alxuraan ji muy fooye. Fooye na sunum réew ba pare bëgg a fooye sunu alxuraan. Nanu jox ab cër waay. Ah waaw. Non, courant bi waaw, yaar guy côté Caxar, Bambey, diggante Kër Daam ak Bambey. Waaw, dimbali nu si courant gaan, am na ndox, am na lépp, mais amul courant, surtout maa yow Sonko. Waaw, jàppal si combat bi gaan, ñoo ngi sa ginnaaw. Waaw, jàppal si combat bi Jomaay. Ok noo fogu quoi, ñun ay mbokk lan. Jàppal si boog. Waaw, diggante yaar guy ak fii la, yaar guy ak Jurbel, dëkk bu naan Caxar, boo fa demee boo laajtee yaar guy rek ñu wax la ko. Waaw. Xam naa fa maam xaar dëkk, maam xaar xam nañ ko bu baax. Boo bindee si internet bi maam xaar, xam nañ fi mu dëkk bu baax. Waaw, jamonoy Sëñ Tuubaa la woon.
Voilà, mbokk ami internet Solution TV, gis ngeen la nga xam ne moom lañu indiloon fay fii ci Colobane. Waxtaane nañ lu jëm ci réew mi ah. Voilà, mbokk ami internet Solution TV, gis ngeen bu baax li nga xam ne tey moom lañ leen indiloon fii ci Colobane. Waxtaane nañ lu jëm ci réew mi, ana naka lañ ko daal di gisee. Waaye itam waxtaan nañ tamit lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko, visitam fa nga xam ne moom mooy Chine, ana naka itamit lañ ko daal di gisee ak jàngat yi nga xam ne dañ ko ci daal di def. Waaye itam waxtaan nañ aussi tamit lu jëm ci mbirum vidéo bi nga xam ne jamono ji moo viral ci réseaux sociaux yi te ñu wane Macky Sall, l'ancien président, muy jàng alxuraan. Loolu tamit def ay reetaan ñu bëri ci réseaux sociaux yi. Loolu waral tey ñu indi ko. Dégg ngeen bu baax la nga xam ne moom la ca daal di addu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci caméra bi ak képp koo xam ne ak ñuy bàyyi xel. Di leen joxaat daje di këlëg ak jàmm ak beneen marché wala feneen foo xam ne ñu fa daal di dem waxtaan ak ñoom ci wàllum actualité.